Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina, rawatina yéen waa diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen bëggee, di ñaanal ñëpp jàmm ci élection yi nga xamante ne ci lañ nekk. Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Muy tey dimanche le 31 juillet 2022, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci élection yi. Ki nga xamante ne moo gagné, ñu xam ne moom la Yàlla jox ndam li, ñun ñëpp ñu ànd ci. Ki nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo ñàkk it, ñu xam ne Yàlla moo leen xañ, Yàlla moo ko dogalee noonu, ñu xam ne du kenn, du kenn ku dul suñu borom. Di wax nag ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi yépp nag, wax ji amul parti bu nekk ci pouvoir bi, amul parti boo xam ne moo nekk ci opposition bi. Ñëpp laay waxal, ba ci peuple Sénégal bi, ba ci ki nga xam ne citoyen simple la. Ñu bàyyiwaat xel suñu bopp, ñu xam ne réew mii di suñu gaal, ñun ñoo ko mën a doxal, ñun ñoo ko mën a baaxal. Li tax ma wax loolu nag, élection yi passé rek, ku demoon ci bureau de vote yi nga gis ni mu saturé, gis ni mu xatee. Tey jii mu nekk mbir moo xamante nii da ngay dem ci centre de vote, doo fa sax taxaw, da ngay dem doo fekk kenn, ay ñaar ñetti nit nga fay fekk ñu dem voté ji. Parce que man mii di wax ak yéen, maa ngi nii voté naa ba pare, te bi ma xëyee dem di voté ji defuma fa lu mat 15 minutes, te dem naa ba yegg voté ñibbisiwaat, temps bi yëpp matul 15 minutes, temps bi ma àggee ak ni ma voté matul 15 minutes. Kon tey jii ñu war a xam ne caravane yi ñu fi daan def, muy Yewwi Askan bi, muy Benno Bokk Yaakaar, muy yeneen coalition yi nga xamante ne ñoom ñoo doon def seeni caravane, mboolem caravane yi ñu doon def, xoola jeunesse bi ci daan ànd ni ñu toll. Tey nga dem ci bureau de vote yi di fa fekk ay benn nit, ñaari nit, ñetti nit, doo fa fekk sax 20 personnes yu mat. Mais loolu tamit doon na loo xam ne ñaaw na ci ñi nga xam ne ay citoyens sénégalais lañ, parce que kenn ku ci ne am nga sa carte électeur, war nga mën a dem nga voté ji. Parce que boo duggee ca mbañ gàcce ga, yow yaa xam ki ngay voteel, kenn xamu ko, yow ak Yàlla kase, koo ko waxul du ko xam. Kon tey pourquoi pas mënuñoo génn en masse ñu dem voté ji? Mais boo xoolee li ñuy wax, à 8% ñoo génn ci votants yi, 8% ñoo génn pour voter ji. Mais loolu tamit ñaaw na ci peuple Sénégal, ci ñoo xam dañ ne ñaa nangami millions de habitants ñoo nekk Sénégal, tey ñooñu kese ñoo dem voté ji, 8%. Loolu laa doon génn di ko wax gars yi, nañu bàyyiwaat xel, ñu xam ne réew mi suñum réew la, ni ñuy génn di voté ji ay citoyen lañ. Citoyen nag boo ko nekkee nag, yor sa carte électeur, fu vote jotee da ngaa war a dem ci bureau de vote bi ngay voté jee, nga dem voté ji. Bu fekkee ne tey nag koo xam ne da ngaa nekk Ndakaaru, nga dëkk Touba, yor ngay liggéey yoo xam ne dalaa empêché te Touba nga war a voté jee, kooku mën nañ ko comprendre du moins. Mais ñi nga xamante ne, parce que li tax ma wax loolu, man centre bureau de vote bi ma daan voté, bi ma fa demee élection mairie yi passé, bi ma fa demee daanaka def naa fa plus de 3 heures de temps, xaw ma 4 heures de temps, te pourtant cinquième personne la, xaw ma sixième personne, côté yooyu daal, génn ma woon ci 10 yi. Mais temps bi ma fa def, mbooloo mi bari gi ñu bari par rapport ak élection tey yii. Mais élection tey yi, man bi ma duggee xoolaat, dama ne déedéet, lii mënta ne, c'est pas possible. Parce que ma xool Yewwi Askan Wi, caravane yi ñu doon def, ñi leen doon topp ñëpp, ñaata personnes ñoo leen doon topp? Ay centaines de personnes ñoo leen doon topp. Benno Bokk Yaakaar ay caravane am même chose, moo xam muy Assome Diatta la, moo xam muy keneen ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ay centaines de personnes ñoo leen doon topp. Tey nga dugg ci bureau de vote yi, mënoo gis benn 100 personnes bu mat, benn 100 personnes bu mat mënoo koo gis ci centre bureau de vote yi nga xam ne fi la ñuy voté. Mais loolu tamit doon na loo xamante ne rafetul. Kon gars yi nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax te xam ne réew mi suñum réew la. Élection mi ngi ñëwaat nag muy 2024, kon ñun ñëpp nañu àndandoo en masse ñu dem voté ji, xam ne c'est le meilleur qui gagne. Kenn ku ci nekk am nga droit faral leader bi la neex, waaye nag jarul toog di ci werante wala sama leader nangam wala kii nangam wala kii sàngam, parce que ñun Sénégal amuñu esprit de politique. Li ñu xam mooy lan? Mooy esprit de commentaire, esprit de werante. Esprit yi ñu am mooy werante, xasante, saagante, yàqante, yaa fi def lii, yaa ma ne woon mën la. Dama ne loolu yorul am réew. Réew boo ko bëggee yor, da ngay diiñ, da ngay xam yow yaay kan. Bi ci njëkk mooy nga nekk citoyen, am sa carte électeur, ñu xam ne yow mii citoyen nga. Vote jot, nga dem sa bureau de vote bi ngay voté, nga dem sànnil sa leader, dugg ca mbañ gàcce ga, tànn bulletin am, sànnil ko, ñu xam ne yow mii kat citoyen nga. Nga pare ñibbiwaat sa kër nànk, wala nga dem sa bërëbu liggéeyukaay bu dee da ngay liggéeyi. Loolu mooy suñum réew te loolu tamit la ñu xam. Kon gars yi, maa ngi leen di jox dig daje ci beneen yoon, beneen waxtaan bu mel nii, wala boog yeneen ni waxtaan yoo xamante ne incha allahu dina jëm ci wàllu actualité, dina jëm ci li nga xamante ne mooy suñu jàmmi réew. Di wax ne gars yi, bu leen fàttee abonné te ngeen di like. Mbir mi fii la nekk ci Zimo TV. Jaa ngeen jëf.